Fatou Gueye. Fatou Gueye ñëwal. Moom président Akili moo lay jox.
Président, may ñu tuuti, may ñu tuuti.
Serigne Saliou Sow.
Moulay, bàyyi sa loxo.
Man maa koy jox.
Moulay.
Ñëwal. Serigne Saliou Sow moom maa koy jox. Waaw.
Am sëñ Saliou am. Voilà, merci. Am cheikh bi. Am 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 am. Merci.
Voilà, merci. Jërëjëf. Léegi nag mun ngeen toog.
Mbokki secteur informel, samay mbokki CIMAT, sama nuyoo bi maa ngi koy jël di leen ko jox, ngeen jébbal ko kilifa yu tedd yi toog ci kaw table bi. Ci biir ñooñu ñu tàmbalee ko ci ki nga xam ne moo représenté le premier magistrat de la commune de Dakar Plateau, muy Soxna Anta Sarr. Soxna Fatou Gueye, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu ñëpp. Wax ji du bari ndax Wolof Njaay dafay wax ne xol bu sedd doy na ñaan Yàlla. Yéen waa CIMAT, man Ami jël naa sama xol bu sedd teg ko ci loxo Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Yal na ma leen Yàlla fayal, ndax li ngeen def xaw ma lu mu doon, xaw ma lu mu doon, ndax nag secteur bii yàgg nañu fi. Mais nag gannaaw xaw ma lu mu doon, damay jël cant gi rek, damay jël cant gi rek delloo ko sama kilifa yi bopp, ndax Wolof Njaay dafay wax ne ku ñeme rek dañ laa déy, te ku mën dara am na ku ko tax. Te man tey Ani bu ma toogee buñ taxaw au niveau international di défendre les vendeurs de rue, booy takk ndombo tànk international boo xam ne bii kenn du décidé ci àddina bi fu ñuy nasee lu jëm ci vendeur de rue, te man Ani mii taxaw ma, kon am na lu ko waral. Kon ka ko waral teewu fi tey, waaye teew na fi ndax njabootam yi ngi ci biir salle bi, muy le camarade secrétaire général Mody Guiro. Mody Guiro toog ci salle bi rek te bokk ci njabootu CNTS, maa ngi lay ñaan boo dajee ak Mody Guiro ne ko Ani ak njabootam waa CIMAT ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant. Waaye Ani ak njabootam ak mboolem le secteur marchand sénégalais ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant, ndax ku mën loo mënul tey rek te am ku la ko tax nga mën ko rek, kon dafa kooku amuloo payam, Yàlla moo am payam. Kon nag fii tey amu fi kàddu, maa ngi nuyu bu baax rek di jaar ci sama président Moussa Niang, di jaar ci sama yaay Khady Ndour mii nga xam ne tey man fonctionnaire d'État laa woon, di liggéey di fayeeku weer, nattu dab ma, ma génn wàcc ci mbedd mi. Te ba ma wàccee ci mbedd mi, Yàlla dafa may ma fekk fi yaay, Yàlla dafa may ma fekk fi baay bu mel ni Alaaji Njëg gi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ma fekk fi càmmiñ yu mel ni Njaga Jóob, ñu tette ma nag te naxuñu ma, ndax dañ ma woon ma boole ak la ma Yàlla booleel, dox ko, dox ko pour intérêt képp koo xam ne kii rek da ngay xëy suba ba ngoon jot, sa ñaq ak sa teraanga yaa koy jëlee ci biir mbedd mi. Lu bari jaar na fi nag, mais tey damay wax rek li Wolof doon wax, lu yàgg dëgg la. Moulay, yow ak sa équipe ak mbooleem acteur marchand yi nga xam ne ñoo nekk biir Dakar ak biir Sénégal, maa ngi leen di ñaanal Yàlla suñu Borom, lu ngeen mën ren yal na ngeen mën déwén lu ko, yal na ngeen mën déwén lu ko raw. Khady Ndour nag, maa ngi ñaan na ma Yàlla bàyyi ak yow, yàgg fi lool Ndour te wér, ndax lii deret la, du Lamine Gueye de, deret la. Te dama ñëw nga wax ma ne ma lii deret la, bu ma jaaree yow nga dal ci sama kaw, àddina yëpp dafa ne ay noon lañ man ak yow. Te man gisuma noonu boobu, ndax dama doon jàng moom laa tari tey ci mbedd ci au niveau international. Kon jërë ngeen jëf, yàlla na leen Yàlla fay, jërëjëf.
Jërëjëf président. Ñoo ngi nuyu mbooloo bi yëpp, di rafetlu teewaay bi teew, di ci bëgg aussi, ndax tey wax dëgg Yàlla am naa lu ma bett lool, ndax CIMAT moom ku la teral wax dëgg Yàlla yeema la. Mu nekk nii daal, wax dëgg Yàlla am ma sax lu ma wax, lu ma mën a kàddu yu ma mën a ngëpp ba mën leen delloo, maanaam teraanga ji ngeen ma jox. Waaye teraanga ji ngeen ci sama jëmm lañ ko bind, waaye dama jàpp ne mbooleem kuy nekk ci secteur informel bi, muy juróomi secteur yépp, muy artisan yi, di commerçant yi, di agriculteurs yi, di transporteurs yi, Di ñëpp, pêcheurs yeeg mareyeurs yeeg ñëpp, ñooñu waa Simat ñooñu lañ teral ci sama tur. Kon ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di gërëm aussi suma camarade Ani Diouf boo xam ne yàgg nañu ànd ci international. Waaw, ndax fu nu mën a dem ci àddina bi, taxawal na fi jigéeni Sénégal, taxawal na fi secteur informel bi ak marchand ambulant yi. Moom jàmbaar la, c'est une lionne, jàmbaar la ju mag joo xam ne ji foo jàpp ne xeexalu ko Sénégal rek dafa jaaw. Kon ñoo ngi koy gërëm di ko sant, di dellu encore di gërëm waa Simat, di gërëm président Moussa, ñoo ngi leen di ziar, di leen gërëm, di gërëm aussi la représentante du maire, ministre Alioune Ndoye, di gërëm jigéen ñu baax ñëpp. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm ci turu Confédération générale des travailleurs de l'économie informelle. Jërë ngeen jëf.
Yàlla bu fi kenn am lu la métti, yal na ñibbi ci jàmm ak salaam. Di ñaan Yàlla, Yàlla bu muy suñuy mujj ak daje. Barke Sëriñ Babacar Sy. Asalaamaaleykum. Moulay Seck, maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant, di la dellu sa wàccuwaay. Ndax Moulay xale bu am yar, bu am teggin, bu am sutura, bu am teraanga. Moulay, yal na la Yàlla jàppale, yal na la Yàlla téeñal, yenul la. Ndax Moulay Simat buñ la ñàkkee rek du baax. Di nga ci mën a def, di dajale, di boole, di ñaw. Moulay, yal na la Yàlla dooleel. Barke Sëriñ Babacar Sy. Adama Sow, yéen ñëpp boole naa leen gërëm, ndax nag yéen ñëpp bu Moulay ñemee rek yéen a ko déey. Ndax yéen ànd ak Moulay te fakkatalu leen ko. Bu fekkoon da ngeen ànd ak Moulay di ko fakkatal, kon Moulay du mun dara. Waaye nag fi Ani Diouf waxee duma fi dellu. Damay wax Anta Sarr, maa ngi lay nuyu, Sarr Mbundu Njaak Yande Mbéri, maa ngi lay nuyu, Buré Yande Mbéri, di la wax ni Alioune Ndoye ànd naa garmi, ànd naa gelluwaat. Maa ngi nag nuyu nuyoo bu gën a sell ci nuyoo yi, di ko nuyu monsieur le maire, muy Alioune Ndoye, di maire Dakar Plateau. Maire yëpp jaar nañ fi, waaye nag fas yée ngi raw, dañu naan roccim ngeer a ci raw. Alioune ay roccim ngeer, ndax dafa toogoon fii, ma ne ko monsieur le maire, mu ne ma ko yal nañ la def ministre, barke Serigne Babacar. Yàlla nangu na ko, mu sagal ñu, suturaal ñu lu ñu mës sa am. Ñun secteur informel di jigéen ñi nekk ci mbedd mi, ci Alioune Ndoye lañ ko amee. Alioune Ndoye, Covid bi dafa ñëw, ñëpp tiit jàq, mu jël jigéen ju ne mu jox la 100 000 francs. Secteur informel, ñun suñu marché ba ñëpp a ci am ba mu tëggum dënd, man rek la fa fekk. Barke Alaaji Malick, Alioune Ndoye ñuy wax loolu bourse fi mu ne nii, Tabaski bu jotee aide lay daggal jigéen ñi, amul ku ci amul ku koy waat, benn maire mosu ko fee def. Alioune Ndoye ko fi def. Alioune Ndoye, yal na ko Yàlla téeñal, yenu ko, barke Khalifa Malick. Maa ko jëlee ci sama xol bi te li may wér ci salaatul fatiha, Yàlla na ko Yàlla nangu. Alioune Ndoye, maa ngi koy ñaanal Yàlla, képp koo xam ne kii ay yéene Alioune Ndoye safaan, yal na ko Yàlla dindi. Alioune Ndoye ku baax la, ku yërëm secteur informel la, ku am yërmande ci ñun la. Ñun de sonaluñu ñun de, te dañu daan dàq, ñuy daw, ñu duñu dóor, ñu di yóbbu, di nangu suñu bagage yi, di yóbbu police. Ba mu nekkee ci maire bi ba léegi kenn def ko. Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Jigéen ñee ma yónni nag, du suma kàddu. Jigéen ñi marché Sandaga ñëpp ba mu tëggoon dënd ñoo ma yónni, du sama wax de, dañ maa yónni. Nee nañu gërëm nañ Alioune Ndoye, sant nañu ko, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na garaatam yokk. Barke Sëriñ Babacar Sy. Man nag xale yi mënuma leen a fay, Yàlla na ma leen Yàlla fayal. Ñoom ñëpp mënuma leen a fay. Kuy yeewu ci secteur informel rek jox nga ma cër, ndax li tax mooy 96 laa am récépissé, nekkoon ci UNACOIS, ànd ak UNACOIS. Ba ma gisee mu métti, dama ko faa bàyyi. Adama Sow mii ak Pape Sow la xaw xale mu nu tudd, mu tukki na, Pape Cissé, ñoo daan ànd di jóg ko daanu, ñu duñu tëye ko dugal. Njaga Jóob mii góoral ñu. Kon ñu ngi ñaan Yàlla ya moom mii, yal na ko fi Yàlla bàyyi, yal na ñu fi Yàlla bàyyi. Moom képp ku fi nekk rek, maa ngi lay ñaanal Yàlla boo feebar, Yàlla boo ragal, barke Xalifa Malick. Ngeen baal maa ko, wasalaam.
Ma ne maa ngi leen di nuyu, di nuyu ki nga xam ne mooy la madame la maire, représenté fi maire Alioune Ndoye, yaa fi kilifa jataay bi.
Di la sargel, la yóbbu te nuyoo Aliou Ndoye. Xamal ni ñëpp wax rek, wax benn la, ndaxte monsieur le maire kilifa gu yaatal la, ku bëgg mbooloom la, ku bëgg ak njabootam la. Bëgg dem rek daje naa moom, li wax na moom ci Masaalikul Jinaan ba mu ñëwee maa ko dalal. Mu ne papa yi da ngay ne fii, ma ne ko fii ba fi nekkee mat na 40 at. Mu ne ah, loolu de xaw ma ko, te ñaar yëpp ñëpp ci maa ko dalal. Ñaan na ko nangoo sonal borom, ndaxte xale yii muy Molaay mii, muy Adama Sow, muy Ami ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk tey jóoyatuma, ndax su ànd sa doom ba sa nga doom ba mu sol sa daal mu sol ko mu jot ko, yow amatoo leen looy def. Tey doo ci fa ma taxawoon nekkoon taxaw foofa lañ taxaw. Kon nag man dama leen di ñaanal Yàlla, lii ngeen xam ne suñu ngénte tey, Yàlla ci Yàlla def barke te Yàlla wéral leen ba yépp fu ngeen bëgg ngeen àgg ko. Ndax seen yaay yi ami mi nga xam ne seen mag, dama leen daa wax ne ami day Yàlla ko wàcc ci nun, waaye fii du place am, waaye da ko nangu. Moo tax ndomb tànk mu ci am jig na ko, lew na ko, ndax du sonn du tàyyi. Fati Ndour mii moom itam na ko noonu. Kon ngeen am ñu leen encadré, nun ay mag lañ. Fi mu ne man de lépp lu ma xam ne yëg naa ko tam fekk ma fi dama yëg ko, dinaa ci taxaw, ndax Moulay mii taxaw na ak man loo xam ne nit wax ci man loo xam ne war mu summi ko xeex ngir sama jëmm. Booba laa ko jàpp ba nëgëni si Adama Sow mii bëgg démb laa ko wax. Kon xale yi yéen samay doom ngeen, li may di ñaane Yàlla daal fan na gudd ak wér. Dama la maire, dama bëgg xale yi nga ngeen gën leen téye, gën leen a jàpp, da leen monsieur le maire jàpp leen. Ñun ay mag lañ, suñ jamono dañuy di gunge rek. Ah, ba cay topp itam ma annoncé ko fii sama jigéen ñii te waa Clarisse, ñoom te Yàlla dogal na am na seen mouvement, am na seen kuréel, am seen récépissé. Loolu itam comme lii feeñ itam danaa ko dox, bëgg naa ko waaye danaa ko feeñal fii tey ba ngeen xam ko. Ñu ngi nii, ñu ngi toog, ñoom ñëpp am nañ seen récépissé, ñu dox ñu dox, ñu bëgg taxaw ci loolu, ñu jàpp leen muy femme yoo xam ne femme d'affaires lañ, ku leen jàppale. Ba di leen sant bu baax, di sant Mawlud mii dañoo gëj a gisee, waaye moom suñu samay gars lañ, suñu collaborateur ak sëriñ benn wax ñëpp nag moo xam ñëpp, waaye yaakaar naa ku nekk ci Ndakaar gi, ci nekk Sénégal gii, xam nga kan mooy Ndiaga Diop, kenn ku ne xam na ko. Informé maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Ay président Simat ak président Thiam ak mboolem seen ñi fi nekk yëpp. Voilà, ñu ngi sant bu baax di gërëm état ci opportunité bi nga xam ne defal nañu ko, muy formation bi nga xam ne 3FPT moo ko couvrir. Bon, ci biir formation bi nag, suñu compétence ak suñu expérience feeñ na ci, ndax it xam-xam juddoo na ci boo xam ne mi ngi woon ci ñun di nelaw. Ñun ay jeunes commerçants, ay jeunes ambulants. Commerçant bi nga formé ci entrepreneuriat, gestion ak marketing, gestion ak commercial, tey xam-xam juddoo na ci boo xam ne tey képp ku ko dimbali moom état respecté ay promesse am, financé ko, dans 5 ans moom mooy doon chef d'entreprise bu mag fii ci réew Sénégal. Mais nga xam ne sonn nañ ci déguerpissement yi ñuy dund tout le temps, ñu ngi ñuy déguerpir te du ñu am ay site de recasement. Ay jeunes lañ yoo xam ne xam nañ ni état mooy day promouvoir, état day gis lu ñëwagul. Ñun nag ay jeunes lañ yoo xam ne dañoo teel a bëgg a ànd ak état ci doxin woowu ngir gis li ci kanam incha Allah, ndax ku jàppale.
2 minutes man na, merci, message bi jàll na. Dama leen di gunge ba ngeen gën a kii rek, waaye fi mu ne nii jot mayetuma ko, yitte yi mayetuma ko. Est kaddu gi yaa ngi ñu noonu.
Merci Moulay, jërëjëf, jërëjëf. Vraiment sedd na sama xol, sedd na trop, parce que lii lu rëy la, parce que nekk ci mbir ba mu yàgg ñu sargal la, vraiment loolu rëy na ci man. Xanaa sama xol dafa fees ba sama wax sax mënul bari. En tout cas kontaan naa trop.
Moustapha Niasse mu nekk kilifa ci parti, yore fa école du parti, nekk membre au conseil, nekk consultant international. Kon tey bu ñëwee fii, il est normal ñu wax ci kanam président. Mu nekk encore responsable AFP Dakar Plateau, nekk fi ak Aliou Ndoye, ñu nekk dans la coalition Benno Bokk Yaakaar. Su ma ko nuyoo, di nuyu aussi, di gërëm suñu ministre, le ministre Aliou Sarr, ministre du tourisme et transport aérien, xam ne dafa déployé délégation bu am solo, ànd Amina Ndoye mi ngi ne Saliou Dione Wagan, ñu ñëw teewal fi parti bi, teewal ñu fi, ñu xam ne ay camarades de parti la, ñu bokk di liggéey.
Di gërëm docteur Malick Diouf, directeur général ASEPEX, moom tamit la même chose qu'il a fait, envoyé délégation Daouda Ba ak suñu camarade yi ne jiitu bu ñu ñëw fekk lañu. Kon président Moulay, dinañ remercier di leen président bu ñu ñëwee sa kanam di remercier, di la remercier bu baax ci taxawaay bi ak suñu compagnonnage entre MPASI ak SIMATSI, parce que membre MPASI yi pratiquement ñu ci bëri ay membre MPASI lañu. Pourquoi? Parce que MPASI dafa nekk un mouvement politique, SIMATSI nekk mouvement de développement économique. Donc ñu nekk ànd bokk di liggéey ci liggéey bu rafet. Moo tax bu ñu jàppee journée bi, Yàlla dogal ñu bokk defandoo formation bi, niñ ci amee ay membre SIMAT, MPASI am ko ay membre, noonu lañ ko am bokkee ne nañ ko bokk ba journée bi. Moo waral ñu boole ko def ko mu nekk benn journée, parce que jàpp nañ ne ñun ñoo nekk dans le secteur informel, ñun ñoo nekkandoo ci marché yi. Kon nag war nañoo mën a àndandoo organiser événement bu dimension bu toll nii, parce que comme ñu ngi ci marché yi, ñun ñu nekk ci marché yi, ñun ñu ne ñu bokk daanaka ñu nekk ci MPASI ñu ci bëri. Ablaye Boy mi fi wax nekk secrétaire général MPASI tey moom mooy secrétaire administratif SIMATSI. Mutuelle bépp nga xam ne tey mu ngi ko doon présenté tout à l'heure, moom moo nekk secrétaire national mutuelle boobu noonu, te moom moo nekk secrétaire général encore MPASI. Pour rek wax rek lii bi nga xam li nga xam ne moom moo lié MPASI ak SIMAT ba ñu war a mën a boole journée bu mel nii di ko organiser. Bu ñu paree ci foofu, dañuy remercier lu ci njaaga ñooy njaag notre camarade président Macky Sall. Il faut le remercier, il faut ñu koy wax aussi. Ñun ay ndaw lañ nekk ci secteur bi, mu créé fay outil de développement yu bëri yi nga xam ne yaakaar naa ne ndaw yi bu ñu ko xamoon jege ko tey war nañu romb ci développement. Am na ASEPEX bi mu docteur Malick Diop jiite, am na ANPEJ, am na 3FPT bii fii, am na ADEPME, am na fii d'autant yoo xam ne fii ñu ngi fi outils ak mécanisme yoo xam ne nii mun na def ci développement ci secteur bi. Mais ñun Sénégal dañuy bëggul yomb, dañuy toog président deful dara, deful dara. Pourtant président def na, mu ngi góorgóorlu, mais dañ koy encourager aussi à ce que mu gën a góorgóorlu, parce que des na, surtout ministre bi nga xam ne moom moo yore le secteur informel, mu wax ak ambulant yi, mu wax ak commerçant yi. Man damay gis ne ay intérêt bëri artisan yi lay waxat, te artisan yi jàpp naa du ñoom rek ñoom ñoo nekk dans le secteur informel. Kon daal ci kàddu yu gàtt loolu la, gudd na président, mais il faut le président Maodo professeur, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, di la yónnee suñu ngërmande auprès du président Moustapha Niasse, di ko gërëm nañ ko, sant nañ ko, le fait mu yebal délégation mu ñëw teewal suñu journée. Nii rek la ñu di gërëm na kilifa yi fi toog yëpp, parce que bëgguma lim, surtout particulièrement le maire Aliou Ndoye bi nga xam ne aussi moom moo nekk suñu commune, jiite commune bi, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ci taxawaayam ci le secteur informel. Merci.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci yéen ci turam ak ci santam, di jiital ci nuyoo bi madame le maire bi nga xamante ne moom moo toog ci sama loxo càmmoñ, di fi représenté monsieur le ministre maire Alioune Ndoye, di maire Dakar Plateau, di ci toftal le président Moulay Seck bi nga xamante ne su ma teewee fii tey, ginnaaw Yàlla ak yonente bi, ci jëmmam la ak jëmmu président Moussa bi nii ak président Ñoxor Diouf bi nga xamante ne Moulay bu ko doon tudd léegi-léegi. Bu loolu weesoo, maa ngi nuyu également ñi ma bokkal présidium bi, muy sûrement samay papa wala samay yaay ñoo xamante ne ñu ngi fi toog, di leen jox seen wàccuwaay. Laata may dugg ci waxtaan wi rapidement, parce que xam naa ne temps bi xoj nañu, donc on n'a pas le temps de développer ici, maa ngi leen di nuyu l'ensemble mboolee mi ñi nga xamante ne ñoo fi toog tey di yëngu ci secteur informel ak li ko wër. Di am nag mbégte bu mag ci teewaay bi nga xamante ne teew nañ ko fii tey. Président Moulay wax na ko, man chef d'entreprise là depuis 10 ans maintenant. Man maa samp këru liggéeykaay bi nga xamante ne ñu ngi koy tuddee Akilee. Akilee nag, même bu ko nit ñi xamulee bu baax a baax ci li muy def, jot nañ ko fay dégg ci coow lu mag en 2020 daanaka diggante ñun ak Senelec, mu jëm ci fameux contrat wu 187 milliards bi nga xamante ne ñun ñoo ko signé, mu jëm ci wàllum compteur, xeetu compteur yu gën a xarañ ko compteur Woyofal yi nga xamante ne am ngeen ko tey jii nii. Ñuy doomi réew mi, fekk baax ci réew mi, yeroo ci réew mi, màggee ci réew mi, génn fi dem bitim réew jàngi, ñëwaat sampaat fi entreprise. Daanaka mën nañoo wax informel la ñu démarré, parce que ba ñuy door benn nit kese moo ci doon liggéey, muy man mii. Di dem di dem ba 100 nit di ci liggéey. Loolu ñu koy sante suñu borom. Ba ñuy door 0 franc CFA de chiffre d'affaires, ñuy dem di dem ba 8 milliards de francs CFA de chiffre d'affaires. Encore une fois, temps bi daf ñu xoj bu ñu gisante waatee, parce que dafa di loo xamante ne man daf ma Daf ma ñor. Pour man, dama jàpp ni que man daf li tax ma bàyyi sama li ma amoon France yépp ñibbisi, ndax si famille bu néew doole laa jógee. Su ma nattee par rapport ak fi ma jógee, mënoon naa toog foofu jàpp ni que li ma Yàlla dénkoon foofu doy na ma, mais ma bàyyi lépp ñëwaat ci réew mi. C'est parce que dama am gis-gis boo xam ne dama ko am ci réew mi. Gis nga jamono ji ñu toll, am na lu bëri yoo xamante ne mu ngi ñu koy jàngal. Koom-koomi réew, doomi réew yi ñoo ko war a ŋànk. Koom-koomi réew, doomi réew mi ñoo ko war a ŋànk. Te yéen ñii da ngeen ci am wàll, da ngeen ci am wàll bu mag a mag, de deux manières. Benn, parce que vous représentez quasiment 95 à 97% du secteur économique, de l'activité du Sénégal, du pays, et c'est pas une spécificité du Sénégal, maanaam du mandargawu Sénégal kese. Réew yu bëri, notamment ci réewu Afrique yi, doore ko ca Maroc ba Afrique du Sud, ñu ci gën a bëri secteur informel bi moo fa ëpp doole ci lim ak ci activité financière bi ñuy def. Mais beneen bi ci am solo mooy ni que tey jii nii, bu fekkente ni dañoo bëgg a tegaat loxo suñu koom-koom, contrôler suñu économie, yéen da ngeen ci am wàll, parce que am na ci yéen ñoo xamante ne ñu ngi liggéey ci domaine yoo xamante ne li ñuy jëfandikoo, li ñuy jaay, defaree wuñ ko ci réew mi. Ala kulli xaal, foog ngeen liggéey, yéen a koy def. Mais man dama jàpp ni que dañu war a mën a toog xalaat tey ay CIMAD ak yeneen ni association yu mel ni CIMAD, dañu war a réfléchir sur comment est-ce que on doit réorienter la stratégie pour que li ngeen di liggéey, ngeen votre matière première jógee fii ci réew mi. Yàlla def na ci biir semaine bi dem naa FIARA. Man li ma gis FIARA keroog daf ma yéem, et je suis choqué d'entendre qu'il y a aucune quasiment autorité à part le ministre du secteur de tutelle bu fa dem. Pour man, FIARA, président de la République, son excellence Macky Sall ci boppam moo ko war a ubbi, moo ko war a tëj, ndax li fa nekk lu am solo la. C'est-à-dire que yéen da ngeen di une composante essentielle, essentielle laa wax ni, bu am solo ci réew mi. Il faut ñu dooleel leen, il faut ñu accompagner leen. Moo tax may rafetlu li ma gis fii tey jii nii. Lan laa fi gis? Formation. La formation est la première étape ou une des premières étapes vers la formalisation qui vous permettra de devenir des chefs d'entreprise. Lu leer laa leen wax, bu leen ko sàggane, bu leen ko sàggane. Lu am solo la formation bi nii, tàggat bi ngeen di def nii, lu jëm ci entrepreneuriat en particulier. Am na ku ma dégg léegi-léegi mu wax ci intervenant yi, mu ne xam-xam bi am na foo xamante ne lu bëri jàngal, mais structurellement yéen ci li ngeen di def au quotidien, en fait vous êtes des entrepreneurs. Ku leen ñëw di leen former, bu bëggee topp un schéma académique là, du ci génn. Dafa war a am une approche un peu plus pragmatique, di xool, di waxtaan ak yéen, di sukkandiku ci li ngeen di def pour mën leen gindi ci li nga xamante ne moo xaw a des encore, pour que ngeen mën gën a mën a tegu ci yoon, parce que soxla woo leen ku leen jàngal liggéey, xam ngeen lan mooy liggéey ba pare. Li ci des nag mooy ni que entreprise dafa am nu muy doxee, am na ci yoo xamante ne ala kulli xaal foog ñu former la ci pour que nga mën ko maîtriser. Loolu moo leen manqué, ci loolu lañ leen war a former de manière un peu plus spécifique. Bokk na ci yi nga xamante ne dama ko gëm, tey yéen ñëpp yor ngeen ay smartphone di utiliser xeetu xarala yu yees yi, muy WhatsApp ak Facebook ak yeneen ak yeneen application yu bëri. Ñun ci Akilee dañuy développer ay application, dañuy développer li ñuy woowee ay solution, maanaam ay pexe. Solution yooyu noonu tey dama gëm ni que am na ci yoo xamante ne war nañ koo mën a jël, lëkkale ko ak yéen, ñu toog waxtaan xool, parce que xaalis bi ngeen di manipuler nu mu bëree, war nañoo mën a développer ay solutions yoo xamante ne war ngeen si mën a gis seen bopp. Puisque nag dañ nekk ci espace public, mënu ma développer idée bi parce que protection bi moo tax mënu ma gënuma. Mais ba ma toogee ak ñoom Moulay ak président Moussa, expliqué naa leen li ci nekk, te gëm naa ni que seen xarañte toll na foo xamante ne man bu ndaw bii mënu ma leen nax. Donc bu fekkente ni dégg nañ fa njëriñ ba mu jaral leen ñu invité ma fii nii, war ngeen mën a jàpp ni que loolu ñuy xalaat war na mën a am njeexital pour yéen, pour réew mi, pour askan wi. Man ci loolu laa leen di woo encore une fois. Yàlla def na je suis membre du, ni ngeen nekkee ci kuréel bu mel ni CIMAD, man tey dama bokk ci kuréel bu tudd Club des investisseurs sénégalais. Yàlla def suñu papa Babacar Ngom bu président directeur général de Sedima jiite ko. Ci biir kuréel boobu am na fa ay kàngam yoo xamante ne yéen xam ngeen leen, xam ngeen ni que ci secteur informel la ñu dooree. Donc jàpp leen ni que ñoom yoon bi nga xamante ne dañ ko jël, diir bi ñu jël pour egg fi ñu egg, yéen mën ngeen a gën a gaaw ci loolu, ci kaw ngeen ànd ak nit ñi ngeen war a àndal, utiliser jumtukaay yi ngeen war a utiliser. Te tey jamono toll na fi nga xamante ne ñun am nañ ko, mën nañ ko, donc nañu joxante loxo ci biir réew mi. Man ci loolu laa leen di woo encore une fois. Donc comme ni mu ko waxee, saabu du fóot boppam, mais en tout cas jàpp leen ni que Amadou Ly amul lu ko tax a jóg lu dul liggéeyal réew mi. Et comme ni ma koy waxee, maa ngi nuyu sama gaynde yu jigéen ñi ak gaynde yu góor yi ma àndal fii nii.
Pour waa mouvement Yeesal Kër Massar, gis ngeen dama jóg samp sama ndënd ci élection locale yi ñu génn nii, bokk ci élection yi pour la mairie de Kër Massar Sud. Juin 2021, juin 2021 la ñuy samp mouvement bi. Bokkuñu ci benn parti politique. Maa yëkkati sama 15 millions teg ñu dugg ci. Au mois de janvier, il y avait 16 candidats dans la commune de Kër Massar Sud, 16 candidat. Ñun ñoo ñëw deuxième ginnaaw Yewwi Askan Wi. Amul benn parti politique laa la wax nii bu ànd ak ñun. Ay doomi Kër Massar yoo xamante ne dañoo dem ak ñoom, waxtaan ak ñoom comme li ñuy waxtaan ak yéen nii ci fulla ak fayda, ne leen am na loo xamante ne ñoo ko war a téyel suñu bopp, liggéeyal ko suñu bopp. Réew mi foofu la tollu tey. Donc ngir Yàlla ak yonente bi, c'est vrai que les formations politiques ont un rôle à jouer, mais quand même commencé leen aussi yaatal un peu œillères yi, di xool, élargir vision bi pour que ngeen xool ñi nga xamante ne ñu ngi ci réew mi di liggéey, doon ay entrepreneur, am yéen ak pas-pas pour liggéeyal réew mi, ngeen lëkkaloo ak ñoom pour jéem a jëmale réew mi kanam. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Merci beaucoup.
Jërëjëf président Abdoulaye Seck. Waaw, jërëjëf président Abdoulaye Seck. Maa ngi nuyu mbooloo ñëpp, di féliciter SIMAD ak MPACI, président Lamine Thiam. Man nag tey sama teewaay, ñaari fànn moo tax ma teew fi. Benn bi mooy le président Moustapha Niasse daf ma sas dama ma ñëw fekkee xew-xew bi, ndaxte soxal na ko lool. Dañu nekk ci benn mbootaay politique boo xam ne dañu jox place secteur informel, notamment marchand ambulant yi, ñu yor seen mouvement, nekk mouvement MPACI, progressiste du secteur informel. Su loolu wéyee, li ma bëgg a wax rek dafay nekk kàddu yoo xam ne kàddu perspective la, parce que li ngeen def nii wane na ne mën ngeen organiser wu ngeen, wane na aussi am na benn démocratie interne bu am, am na ay changement yoo xam ne yéen a ngi koy doxal. Waaye boobu ba léegi secteur informel bi nga xam ne dafay participer à hauteur de presque 95 jusqu'à 97 % de la production de richesse fii au Sénégal, retour bi yëgagu leen ko. Lu tax? Parce que suñuy xool grille salariale yi, secteur informel ñu ngi am entre 40 000 et 110 000 francs par mois. Dépense añ génnu si, transport génnu si. Beneen bi moom mooy dañ leen jox ay solutions yoo xam ne c'est des solutions formelles, alors que vous êtes un secteur informel. Solution formelle bu war a régler problème secteur informel dafay créer ay discordance, dafay créer ay problèmes, parce que tey ku si bëgg jënd cantine wala ku si bëgg jënd terrain wala ku si bëgg a faju, sànq yéen ko affaire mutuelle, dina metti lool ci moom parce que amul capacité. Xalaat bi nag mooy naka def ba am capacité, te loolu dafa am ay xàll yoo xam ne su ngeen fa awee, capacité yooyu mën ngeen ko am. Déjà seen moomeelu bopp am na lu bari loo xam ne dañ koy wax muy actionnariat populaire ak yu demee noonu yëpp, mais dafa am ay xeetu organisation yoo xam ne mën na leen génneel koom-koom su fekkee ne am ngeen organisation yoo xam ne mën nañu sukkandiku ci li nga xam ne moom mooy richesse su fi ngeen koy dugal, muy secteur agricole, muy pêche, muy càmm gi, muy artisanat bi, et cetera, et cetera. Parce que réflexion bu mag la, te loolu dafa laaj benn révolution des mentalités. Révolution mentalité moom mooy lan? Moom mooy cër bi ngeen xam ne moom ngeen war a am, ngeen am ko, ñu jox leen ko. Te loolu dafay sësu si volonté publique, volonté d'État. Pourquoi? Parce que am na ñu mel ni man, liñ ma sas si liggéey ci fonction publique 6 waxtu la par semaine, 6 heures par semaine. Secteur informel dañuy liggéey par jour près de 15 heures par jour.
Ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci biir état bi dañu liggéey 8 heures, te ñooñu ñooy absorber presque les quatre cinquièmes li nga xam ne fonds yi nga xam ne moom la état bi di jagleel ñi nga xam ne ñoom ñooy daan seen doole. Kon am na ay rééquilibrage yoo xam ne war nañ ko def, te loolu volonté politique moo koy def, parce que secteur informel dafa di doole, doole boo xam ne nag xëy na tubaab dafay wax on ne peut pas être à sa fenêtre et se voir passer dans la rue. Ñi nekk si seen si palanteer ñoo leen mën a gis, maanaam ñu bokkul ci yéen ñoo mën a gis li leen mandargaal ak li nga xam ne moom mooy seen tolof tolof ak yoon yi nga xam ne xale yi nga xam ne foofu lañ mën a jaar pour faj ko. Di rafetlu li Moulay Seck wax pour tëjee foofu, ndaxte gis koo xam ne am na xam-xam, dégg naa Akile, dégg naa li muy doxal la, xam naa problème yu am ak affaire yooyu yëpp, je suis tout parfaitement. Lu am solo la ngeen dajeeg ñu mel ni lii ak ñeneen ñoo xam ne xam nañu mbirum informel, ñu conseiller leen, te conseil boobu dafay ànd ak nag ay ak ay acte ak ay action. Su loolu wéyee, si conseil municipal Dakar laa bokk depuis 2002. 2002 mënuma bañ a wax nag li nga xam ne moom la maire Dakar di liggéey di ko defal secteur informel. Ñu ànd nag di liggéey depuis 2009 avec le maire de Dakar, le ministre maire Alioune Ndoye. Di fàttaliku nag El Hadji Ndiaga Diop ak nem si Yàlla, Yàlla ko Yàlla yërëm, El Hadji Ndiaga Gueye. Boobu gënoon naa tuut tànk di ñëw marché Sandaga, di ñuy dem di julli Masaalikul Jinaan, Tabaski it ma yor carnet bi di bind tur yi, di jël addiye yi, di dem di yëpp sëñ Abdou Lahad Mbacké. Kon loolu du lu ma fàtte, maa ngi ko doon fàttali ko soxna Fatou Gueye, kon ma dellu si waat si. Waaw, di nag nuyu sama jigéen madame le maire Anta Sarr. Dañu yàgg lool ak Fatou Gueye. Waaw, dañu yàgg lool di ànd ak Adja Khady Ndour aussi, mënu ma ko bañ a lim ndaxte jàmbaar la. Waaw, borom man fekkee naa jamono borom xadar koo xam ne day bañ bëgg liggéey. Kon nag ñi ma gis yëpp ñu nekk secteur informel dañu doon ay borom fulla ak fayda. Vraiment loolu moom su fekkee ne dugal nañ ci rek léegi xam-xam jëfe ko, incha Allah di ngeen doon, je ne sais pas, une première force économique fii au Sénégal. Waxuma sax ay chef d'entreprise, mais mën ngeen jugee ba transcender loolu yëpp, dugg dans la sous-région, parce que marché yi yaatu na. Jërëjëf.
Merci beaucoup maire, madame Anta Sarr, madame le maire moom sama yaay la. Monsieur le maire xëy na jàpp na, waaye moom toogaay bi mu toog, man damaa jàpp ni monsieur le maire ministre Alioune Ndoye moo toog suñu wet. Dina ma may 5 minutes moo wax ak waa CIMAC, jox ko kàddu gi mu tëj. Maa ngi nuyu ñëpp. Marie Thiam, maa ngi lay nuyu. Du question ni dama laa kii, waaye Marie, yow organisation boole da ngaa nekk sama jigéen, représente fi présidente SD Ndagou Diagne bu Sigaas, mu dem voyage. Seexu Yàlla yi, les jumeaux de l'artisanat, su may doyen, maa ngi leen di nuyu. Bra Sonko, merci beaucoup, ndax yàgg bi ànd na, ànd bi yàgg na depuis 2009. Bra, madame Fatou Gueye, merci beaucoup. Gis naa tànk yi nga xam ne yaa nga koy jàppal. Yow moom sama jigéen nga, xañ na maa la si toppul woon rek, waaye kon heure bi yàgg nga maa woon moom mu laay bàyyi xeex yi, da ngaa yàgg jàppale di liggéey, bàyyil xeex, yow sama jigéen nga. Léegi nag waa CIMAC dafa am koo xam ni yéen ñëpp ko war a sargal, delloo njukkal, muy madame Seck Ngoné Mbow. Ah, ndax li bari nañu bari naan ma di ma remercier, di ma féliciter, waaye àq bi ma ko yoree kenn xamul nu mu toll, muy sama soxna. Ndax man aw ma vie de famille, toppatoo ma njaboot, taluma dara.
Ndax ambulant yi, chaque jour dama koy dëgër rek naan ko muñal leen, muñal ma tuuti rek, léegi ma yeggale. Ndax tellement que li may wax nii, xañ na ñi ma gën a jege xam nañ ko. Chaque jour, parce que li ñuy def dafa metti, dafa metti metti boo xam ni moom bu si jàppul woon, xañ na li ma bëgg a def du ma ko mën a def. Ay sacrifice yu metti lay def. Waaw, bu ñu mujjee waxante dafa ni ma ah waaw baax na, léegi ciment bu fekkee ni moom ciment moom nga joxoon premier cadeau, kon demal nga nekk ak ciment. Maa ngi koy sargal di ko remercier ak xaritam maam Jaara di kilise wàll ci jigéenu ciment yépp, sama jigéen ñi ñoom Yacine Ndiaye fidèle. Yacine moom di nga ciment ni ñu organisé woo, moom moo jiite jigéen ñi bi ñu def suñu renouvellement yi, ki jiite woon jigéen ñi ba passé élection lañ demoon bii passé, dafa ni damay bàyyi Yacine mu jiitu, sama mag la ci nga niñ toogee. Moo tax ku xamul suñu organisation, dama naan du ñu def bruit yu bari. Presse bi muy wax fi ma toog nii jóguma, ñeneen na wax ci presse bi, parce que tellement que ñuy organiser la. Waaye nag ku ñu xeeb xeeb musibal xeeb ñu lakk li ñu naan xeeb xal mu lakk sa dàgg, tellement que on est très organisé. Ñu bëri dama koy wax, damay dem ci ay rencontre, ñu man la ñuy gis, mais yaa junni mulaay ci biir ciment. Moo tax maa ngi leen di sargal yéen ñëpp ñi nekk ci bureau bi. Am naa yaakaar ndax am na ñoo xam ne ñëw nañ yéeg ni ñoom dañoo bëgg a ñëw pour bu ñu fi jógee ñu yeggale liggéey bi. Fatou Gueye ñu koy wax bàjjen, mention spéciale, ndax tey jii bokk na si xale yi door a dugg ci ciment, mais gis nga ko suba ba léegi mi ngi nekk salle bi, toogul, añul, deful dara. Léegi nag mandat bi su ma def am, su fekkee ni Yàlla rek a xam, jàpp naa ni mooy nekk suñu dernier mandat ci ciment. Wala li ñuy wax dañu bëgg ñu déglu ko bu baax a baax a baax, ndax dañu sonn ba pare responsabilité yi ñu bëgg a teg suñu kaw ci secteur informel, xam ni yëpp mënuñu ko doxal. Moo tax damay wax waa ciment ngeen gën a góorgóorlu ci organisation bi, mais surtout ñuy jël li ñu naan cotisation bi taxaw bi. Tey ndaje bi bu fekkoon dañu doon xaar benn appui buy jóge extérieur, doon ko def. Moo tax suñu réunion dama naan leen cotisation, cotisation, da ngeen di sukkandiku seen appui personnel pour mun a def. Xaj na am na yu bëri yoo xam ni ñi yéen a ko doon xaar, waaye gis nga li ma leen doon wax, muy partenaire, muy ONG, muy état, li ñu bëgg a def su fekkee ni ñu ngi sukkandiku suñuy moyen bopp, mun nañu ko réaliser, parce que xalaat baa ngi fi, expertise baa ngi fi, farlu baa ngi fi, pas-pas baa ngi fi. Moo tax damay insister organisation, parce que ni ñu juddoo la ñu ciment, bëgguñu woon sonal nit ñi di demee bénévolat, lu ñu def ñu def ay pexe, leen la ñu jël fu nañu dugg fa. Mais dama bëgg a wax daal mooy comité directeur bu bees bii, wax nañ leen ko, ku ci bokk da ngay cotiser par mois. Soo ko cotiser wu ñaari yoon, ñetti yoon, dañ lay jéem ci comité directeur bi. Membre ciment, boo jëndee sa carte de membre da ngay cotiser, sinon dañ lay génn ci organisation wala lenn lu ci ñëw doo ci mën a bénéficier wu. Parce que nag am nañu ay xalaat yoo xam dañ ko bëgg a doxal, mais mënuñu ko doxal ndax amuñu ay moyens yu ñu ko doxale. Li nekk suñu xalaat, macha Allah, ci doxal secteur bi kenn xamul nu mu toll. Moo tax président Akli, man moom rek laay wax, président Amadou Ly, maa ngi lay tàllal loxo ci turu waa ciment nga jàppale secteur bi, ndax soxla nañ ñu mel ni yow. Wax naa ko ni leen nañ la bàyyi xel bu baax a baax a baax. Sa bu ñu demee ba ci kanam, Yàlla na fi Yàlla bàyyi, dinañ xam lu tax ma wax nañ la bàyyi xel. Ndax ñun, comme ni ma ko waxee rek, maanaam convaincre ñu ak a jafe. Mag Pape Ndiokho Diouf ak ñi ñu mel ni ñun, ku ñu toog ba déglu la, ba nga convaincre ñu, ba nga wax loo xam ne mën nañ ci jàpp, macha Allah. Xëy na temps bi mayu ko, parce que li ñuy def dafa lié ak li nga nekk ak fi nga jaar. Yow modèle la, ñu war laa woon jeunes yi pour ñu xam ni, ndax da ngay wax jógewul ci fay boo xam ni dafa am alal, ñu may bàyyam jàngal fayal ko mu jàng. Déedéet, daa jàng fii, xañ na Yàlla may ko ginnaaw xarañteem ba mu am possibilité am bourse fii Sénégal dem jàng.
Konte am xarañteem ba créé loo xam ni woyofal yi ngeen di dégg, gis ngeen ni mu nekkee ndi yombal ci affaire mbirum courant ak yeneen yoo xam ne waxtaan nañ seen moom. Moo tax mu bëgg ñu bàyyi ko xel bu baax a baax secteur bi. Mandat bi daal mi ngi noonu. Li ci des, nañu àndandoo jàppandoo ñi ci xale yi ñu ñëw nangoo jàng, ñu accompagner leen li ñu jot a far as tuut, muy man muy saw ñu bëri xaj na ni fi mu ne nii mënatuñu ko. Pape Abdoulaye Diop, merci beaucoup. Dama ni moom daa bokk si ñi nga xam ne dañoo am lu ñu nduroo, dafay liggéey kat ba pare daanaka effacé wu, mais xamal ni li ngay liggéey du niil, mi ngi ñëw. Li ngay liggéey, ku woyofal sa bopp, wàcc sa bopp, foog Yàlla yëkkati la. Wax naa ko ay jamono buñ doon def si organisation ambulant yi, damay topp ci ginnaaw saw, du ma fa lii may wax ni Adama Sow, Cheikh Gawane, Moustapha Mbaye, ñoom ñooy jiitu, ma nekk si ginnaaw. Am nañ benn ndaje ñu doon def ay organisation, am ku yëkkati sama loxo, Moustapha ne ma président yëkkate, ma ne ko mënuma ko, mais di jàng, di apprendre, di jàng, ñu lay wan, di la tette, di la tette ba tey fii nga yëg si, ñu yëg si fii. Kon daal madame le maire, ñu ngi lay yóbbu nuyoo ci monsieur le maire ak di ko sargal, di ko wax ni lii nga yëpp ñu ko jox ci ay responsabilité, dinañ ci def suñu kéemtalaay kàttan, dinañ ci jàpp liñ ci mën, dinañ ko def. Adja Diosi, wax naa la ko, bëgguma nga waxe fii, bu ma xam naa ne bu ma ko waxee président Moussa moom xam na ma. Incha allahu rabbi, campagne yi foo teg sa tànk di nga ma séen, incha allahu rabbi, ndax dafa bokk ci li nga xam ne moom la ñuy liggéey. Ñun dañoo bëgg am ay représentativité au niveau de l'Assemblée nationale wala ci institution yi am yëpp ay représentants. Institution yi am yëpp dañ fa war am ay représentants, moo xam conseil économique social, moo xam assemblée nationale, moo xam leneen. Kon bañ dajee kilif ki ñu président boole, dégg nga lu mu wax, yéen ñii ma dégg, institution yu bëri ci dëkk bi mun ngeen ko doxal. Moo tax bi ñu la tànnee def la ci liste nationale bi, yaay suñu député. Yàlla bu liste bi di yegg yem, Yàlla yem ci yow ci barke Seydina Mohamed. Maanaam yow keneen dooru ñëw. Maanaam dama bëgg a wax ni fi nga position bi nga nekk, liste nationale Benno Bokk Yaakaar ña muy am comme député, Yàlla nga ci bokk représenté secteur marchand et artisanat yi informel ci assemblée nationale. Mën nga ko, am nga taxawaay bi, te boobaa xam naa ne lu ñuy jooy dootul bare. Su ma amatee dossier wala projet, dinaa ñëw ni daa dem ci honorable député Adja Diosi Bey, moo kii. Yàlla na ko Yàlla yeggal si barke Seydina Mohamed, barke Seexu Tijaan nga xam ni moom la ñu yaakaar. Madame la maire, sa ndaje nga noonu.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ñëpp ci seen tur ak seen sant, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Moulay Seck mi nga xam ne bu ñu toogee fii ci présidium bi, yaakaar naa gannaaw Yàlla moom la. Ñu ñëw nag di fi représenter le premier magistrat de la ville de Dakar fii ci commune Plateau, muy le ministre maire Alioune Ndoye. Bu ñu toogee fii nag, jëmmam la, tànkam lañ fi ñëwee, kàddoom la ñuy waxe. Ma ànd nag ñu gunge ma sama ay collègues conseillers municipaux. Damay wax conseillers municipaux, lu tax? Parce que dama ànd ak Adja Fatou Gueye, nekk conseiller municipal, bokk ci commission bi ñuy wax commission des finances ci biir mairie bi, nekk ci commission yi gën a am importance ci biir mairie bi, parce que lu ñu dogalul rek duñ ko mën a dérouler. Ànd ci ak Maodo Diakhaté mii nga toog fii ci présidium bi, xam ne wax na leen ko, depuis 2002 mi ngi nekk conseil municipal. Depuis 2009 ñu ànd ak moom di cheminer, ànd ak monsieur le maire Alioune Ndoye, mu nekk nag un éminent conseiller, Qu'il est, c'est un homme très cultivé. C'est un professeur d'université. Macha Allah, tabarkàlla. Place bi ñu ko joxe mérito na ko, fees na ko tam, def na ci lu nit mën a nettali. Donc Maodo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Yow sama seexandoo nga, jàmm ju bare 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 lañ seet depuis 2009 ba léegi. Donc maa ngi lay jox sa wàccuwaay. Ma ànd ak nag koo xam ne kenn la ci monsieur le maire Alioune Ndoye.